Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Xibaar yi ci gàttal, ñu ndemmeeku ne nag foofa ca diwaanu Kaolack, ni ki démb rek ci suba gi, foofa ca mairie ba tàngoon na jër ci diggante ñi nga xamante ni ñooy liggéeykat ya ak maire bii di Serigne Mboup. Daanaka rek mu metti loolu ba dañoo mujj sax yëf ya dafa mujj xeex ba ñu am ñu ca am ay gaañu gaañu, ba ñenn ñi sax ñu yóbbu leen foofa ca hôpital Ibrahima Niass bu Kaolack nangaana. Ku ca mel ni vie baax ñu nemmeeku ne nag seen grève boobu léegi di maire ba moom kat àdduna ci, ndax la mu xamle du leen rek lu dul nañ ko bëgg a doxalee, moom du ko nangu benn yoon, rawatina bis yi nga xamante ni toog nañu liggéeyuñu ko, du leen ko fay benn yoon. Ki nga xamante ni nag mooy seen responsable lu liggéeykat yaa yëkkati kàddoom daan ne ki nga xamante ni mooy Serigne Mboup ma nga foofa ca Kaolack rek di def li nga xamante ni mooy wàllu dictature ca mairie ba. Kooku nag ñu ngi ko gën a xam ci Cheikh Seck. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fës, ñu ngi leen di ñaanal guddig jàmm ak salaam.